Ministre topp bu fekkente ni bind na ko, na ko wuyu. Ñu woo leen, ñu waxtaan, après trouver une solution, parce que nag presse sénégalaise dem ñun mooy suñu njëriñ. Bras de fer yeeg defanteeg yooyu yëpp, je pense que amul sens. Te na bàyyi président de la République bi muy interpellé, du interlocuteur am.
D'accord. Ousmane, jàpp nga ni le ministre Aliou Sall tamit war na mën a ubbeeku pour waxtaan ak ñoom? Parce que ñoom nee nañ am na benn fonds d'appui boo xam ni voté woon nañ ko à l'Assemblée nationale. Boobaak léegi dañu ko téye, ne dañuy raxas ak càmbar li nga xamante ne mooy presse.
Li ma jàpp sax mooy le ministre Aliou Sall waru woon sax xaar ñu koy interpeller wala question bi di yegg à ce niveau, ba ñoom ñuy sentir le besoin war a toog ci penc mi pour wax ni tenté nañu, essayé nañu, bind nañu, bindaat nañu, wala boog ñuy waaj a bindaat ngir mën a toog ak moom. Pour man waruñu woon yegg foofu, parce que il faut tamit ñu rappeler une chose, mooy nguur buñ la dénkee, c'est pour servir. Ñoom bi ñuy laaj réew mi, fi ñu ko teg rek mooy ni réew mi mën naa gën ni mu mel nii, mën naa gën a jakk, du dëgg, mën naa gën a jakk. Ñu placer confiance boobu ci ñoom pour ne nañ jagal réew mi. Ñii di wax benn entité leen ci réew moom nga xamante ni dañu am seen ministre de tutelle, comme ni ko Salma Ibrahima Fall rappelé sànq. Ministre de tutelle boobu dafa am ay mission. Bokk na ci déglu képp koo xam dafa nekk ci sa, dafa aju ci sa njaboot, ak ku mu mënti doon, fu mu mënti bokk, bàyyi xel li muy wax lan la, moo xam dëgg laam du dëgg, am na tort ou pas, nga fexe ba kooku li muy wax nga dégg ko, mën a wax ak moom ci lim lay interpeller. Pour man, fi ñu ci toll ak li ñu jaay réew mi, soxlawuñu woon le ministre Aliou Sall ñu yegsi à ce niveau ba di ko interpeller, bay xalaat di ko jéggi pour dem feneen. Parce que boo leen déggee lu ñu wax, et puis cette question là dafa importante ñu dépolitiser ko, ñu bañ a am connotation yooyu. Li ñuy wax maanaam des entreprises de presse yoo xam te ne dañu nekk ci situation yu difficile yoo xam te ne mën nañoo xëy suba ñu tëj, alors que am na ci ña fa nekk ñoo xam te ne ay pères de famille la, ay njaboot la yoo xamante ne tey fi ñu toll ci réew mi, bu ñu protégé wul employé, war ñu koo seetaan muy naax saay. Maintenant nag lépp dañ koy def ci dëgg, lépp dañ koy waxtaane teg ko ci dëgg. Je pense que su ngeen seetloo depuis le début bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ngeen jël ko te du ngeen ko reverser, détournement la, loolu nu ñu koy tuddee. Depuis bi ñu ko waxee dañuy fay impôt, depuis boobu ba léegi xoolal ñoom waa CDEPS seen discours dafa évoluer. Nangu nañu ni am na lu ñu ameel état bu Sénégal, jaaral ko ci ay impôt, dinañ ko fay. Daje nañ sax même ak le ministre Diba, ñu am ci benn cadre bu ñu waxtaanee ba juboo ci nu ñuy def ñoom ba wàccoog loolu. Kon ñoom bañuñu ko. Kon gis nga mbir yi évoluer na. Dégg naa ci ñoom ñu wax ni tamit bañuñu ni ministre de tutelle li mu wax ni suñu secteur bi ay la yëwoon faw ñu assainir ko, tàccu nañ ko, ànd nañ ci. Mais input yi ñu indi mooy anam gi ñu koy defee. Am nañ ci droit, c'est des professionnels bokk ci métier bi, mën nañu moo xam juum am déet, mais au moins ay observation la ñuy def. D'accord ñu lii cadre bi gënoon jekk ngir ñu mën a porter cette voix mooy ñu dajeek le ministre. Même s'il faut sax ñu ubbi ko mu doon audience publique pour que ñu xam lan la, mën nañ ko organiser ba ñu xam ñoom lan mooy seen tort ci maanaam question bi nga xam moom la ñuy aborder. Su dee ne ci ñoom la la war pour ñu fexe dëppook li nga xamante ne moom la ministre di xaar ci ñoom, ñu fexe ñoom ba respecter loola. Ba pare li ma leen di wax au-delà li ma wax ni ministre da leen war a déglu, bàyyi xel li ñu wax, xool moom lu mu ci mën saafara ko. Ñoom it suñuy wax ci penc mi jëm ci seen ministre de tutelle, nañ fexe ba bañ ci seeni wax Salma di ci déggee ni dafa mel ni dafa am leneen lu leen animé lu uuteeg intérêt yi métier mi. Ñëpp xam nañ ne un professionnel métier buy wax day yem ci code yi nga xamante ne moom la ko métier mi may, te kuy wax ku koy dégg xam ni kii li muy wax intérêt métier mi la. Ñoom it nañ bañ di dérailler, di wax leneen wala di insinuer leneen loo xam ne soo ko dégloo.
Parce que dafa mel ni ñoom Dañu fausser le débat, jàpp ne mettre la pression sur ce régime actuel moo tax li ñu bëgg ñoom, wala ci anarchie bi nga xamante ne daanaka ci la ñëpp nekkoon, ñu bàyyi leen ca.
Oui, mais xam nga su doon loolu la mooy ni du ñu évoluer ba yegg si à ce niveau. Am na loo xam te ne moom ñun ñëpp ñoo dëppoo nii secteur bi muy doxee mënut la continuer. Te moom ñu neex mu neex leen ak mu naqare leen, volonté bi kilifa gi affiché mooy ni lii mënatu la dem. Ñoom nag mu neex leen mu naqari la, lii mënatu la dem, faw ñu régler ko. Maintenant nag ñoom su fekkee ne intérêt secteur bi ñu fexe ba assainir ko mu yegg ci beneen niveau bu ñu yàgg souhaité, moom moo leen animé, mais jafe-jafe warta mën a am à ce stade. Pour man, le ministre Daa war a fexe ba dalal leen, waxtaan ak ñoom, la ca am ñu xam ne lii ca am, la ca lañ ca mën a saafara ñu xam ne lii lañ ci mën a saafara. Mais waruñoo continuer ci façon bii, comme ni ko Salma waxee. On en a assez chaque fois. Yow, réew mi li fi nekk ci ay complaintes, front social bi, secteur bu ne. Réew moo xamante ni liñ ko yenn attanu ko. Kilifa yi, chaque fois suñ defee sortie, loolu lañ lay wax. Bu yeggee à ce niveau kay ay da yëwën, suñu mënee fexe ba mbir yi du yegg ci yenn niveau yi, ñu koy anticiper. Mais jar na ko. Su dee ni secteur bu nekk dafa yuux di wax, boolewaat ko ñii tamit ñu yuux di wax, ñu mel ni comme si ñiy wax daal dañoo wanante ginnaaw. Mais waruñu yegg à ce niveau. War nañoo mën a fexe ba mën a toog. Et pour man, yombal googu muy war a mën a bàyyeekoo ci ministre de la communication, parce que su doon ni daje boobu am na, jàpp naa ne CREPS du génn bay wax. Parce que même bi ñuy génn di wax, wax nañu ni sax au moins am na ay évolution yu am, ndax daje na ak ministre Cheikh Diba. Ñu magnifier le fait que daje nañu, déglu leen, ne leen nii la mbir yi demee, ñoom ñu nangu ko. Donc comme ñoom mën nañ koo def ak ministre Cheikh Diba, pourquoi mu war a mën a poser problème ak seen ministre de tutelle? Gisuma lu war a mën a tax ñoom seen diggante waru mën a tax ba ñu daje, mën a waxtaan, xool na ñuy lever équivoque. Pour man, il est important, te foofu noonu moo ñuy permettre au moins dénouement mën a am, mooy daje bi am. Te loolu ministre rek moom moo mën a diligenter mbir yi, Yombalal leen ko ba bu daje amee ñu mën koo waxtaane.
yombalal lu ni mel.
Te lii mooy intérêt secteur bi. Keneen koo xam te ne yaa ngi wax pour luy xaajale, pour daje boobu du am, pour waxtaan du am, pour ñu gindi wante fexe nuñ koy saafara, yow serviro li nga xamante ne moom mooy cause secteur bi. Tey bokkoo ci ñu war a déglu, ndax nekkoo ku joxe solution. Ñiy joxe solution ñëpp dañuy wax ni ñoom ñi nga xamante ne tey ñàkk déggoo dafa dox seen diggante, naka la ñuy def ba ñu daje? Bu ñu dajee, ku ci nekk lan mooy sa responsabilité ci jafe-jafe yi am, nooy def ba bàyyi lii ngir jël lale, ne serait-ce que pour ñu sauver 15 000 emplois yooyu nga xamante ne projeté nañ ko, ne su taxawaay amul mën na naax saay.
D'accord. Momo, yaakaar nga ni ndaje wala waxtaan war naa mën a am? Bu dee it warul mën a am, buy sooxee ci kan la war a mën a sooxee?
Waaw, man dama jàpp ne amul cohérence ñu tabb ab ministre de la communication mu ñëw taxaw ne waa presse du ma waxtaan ak ñoom. Man dama gëm ne loolu c'est mënut a nekk sax nag. Ban sens la ak pour lan nga war koo def? Le ministre dafa ñëw ak yenn engagement yu mu am, ñëw pour joyanti lu bëri ci biir presse bi. Mais dafa am lu bëri loo xam ne dafa xew, parce que mbir yi doorul tey. Mbir yi mi ngi dooree ci ministre bi mu amee gis-gis, mu ñëw taxaw kat ne presse bi lii ak lii la ñu bëgg a def. Mu fekk fi code boo xamante ne
Moom moo yëkkati sa micro comme ça dégg-dégg bi gën a mën a leer.
Voilà, Mu fekk fi code boo xamante ne nii assise de la presse dafa am.
Super.
Ñooñu presse yëpp dajaloo waxtaan ne mbir yi kat dañoo bëgg.